Kaa leen ni ñu wàcc nañ.
Téeméer wadd na ci xeex bi, metti na ma lool. Yàlla baax na. Yàlla na Yàlla suturaal.
Policier yaa ngi defar seen classement.
4 4 2.
Fii 5 4 2 lañ ko defee. Mu mel ne ñi nga xam ne ñoo def médiation bi, est-ce que àgguñu ci étudiants yi? En tout cas ñi ngi tàllal loxo.
Bu saf ba ñëwaat.
Ndax
Grenade kaan gi ñëwaat. Mooy bi gën a delloowaat policier yi. Nanu arrière tuuti. Bii grenade xaw ma ko commandé, waaye war na ko war nañ ko bàyyi.
Ana borom bi nekk bi?
Saf bi doy na waar.
Ki koy commandé na ko bàyyi.
Moom lay laajte. Ku yore bi nekk bi, xaw ma kan la. Est-ce que ñi nga xam ne ñooy def médiation bi, ñi doon def médiation bi ñoo nekk noonu di ana fi nekk e may ma. Ñi doon def ci kanam pour wax ne.
Di ak ñi leen représenté di sàkku ci ñoom ñu wàccee affaire yi.
Pour ñu arrêté mooy kii doon wax sànq rek ne.
Lan lañ fa nar a tënk? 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 Médiation bi dafa
Aha, kon mu mel ne mbir yi mu ngi bëgg a jeex. Ñu jéem a jël docteur rek.
Ndax médiation bi dina am? Ñu xool ba xam étudiants yi arrêté nañ sànni xeer yi.
Aha, ñu jéem a xool rek ndax médiation bi dina aboutir à quelque chose, parce que gis nañ sànq ne docteur bu kudd di Maguette Sène. Day dag. Ñu dem ne jibi.
Am am am.
Mu ngi nii.
Joxo bi, joxo bi.
Mais est-ce que médiation bi
Affaire yëpp fii la nekk nag.
Dina aboutir? Dina wóoratul nag, parce que à tout moment ñi nga xam ne ñooy étudiants yi mën nañu changer avis.
Coow li bari na ko. Étudiants yi nee nañ balaa médiation di am na policiers yi génn.
Waaw, nañ génn ba pare.
Kon nag policier yaa ngi génn. Xeex bi jeex na. Ngeen jël parole. Léegi policier bi ñu génnee ngeen jël parole. Waaw, d'accord. Jibi. Ana Jibi? Kon nag ñu dégg ko. Nee nañu pour rek ñi nga xam ne ñoom ñooy takk der yi ñu génn fi.
La liberté.
Voilà. Kon nag takk der yi ñu ngi génn ci campus bi. Voilà. Commencé waat nañu sànni. La mujjee dañoo wax ñi ñu génn ba ci biir rek ñu tàmbaliwaat sànni moom mooy ay grenade lacrymogène. Mu mel ne nag bi moom fois bi ñuy def médiation ci bi métti balaa xeex dina dal ñëwel ni ñëwel ni voilà. Voilà, kon médiation bu jëwu la. Non, ma ndànk ndànk sëñ bi, direct lañ nekk pour ñu moytu saaga yi, dañu nekk en direct moo tax. Da nga bokk ci ñëwoon ci médiation bi?
Waaw, bien sûr que
Léegi nan ngeen dundee lii? Du dem ngeen ba wax ak ñoom, ñu jox leen espoir, ñu commencé waat di sànniwaat xeer, noo ko dundee?
Non, booy dañoo réew rek, dañoo indiscipliné rek, loolu du leneen, dañoo réew rek. Réew dong rek.
Da ngeen di continuer médiation bi wala da ngeen di?
Non, foog ñu continuer médiation parce que ay agent ko du lañ moo tax.
Dëgg la, voilà. Mu nekk nag loo xam ne.
Malick, man lii Malick lii bett
Kon gis ngeen ko, est-ce que lu ñu jéggee beneen côté mënatuma lii. Ah mais chef, attendez, vous êtes en direct sur Dakar Buzz. Alors médiation bi nan la mujjee?
Non, mais man je suis pas habilité à parler, j'ai mes supérieurs à l'intérieur.
D'accord.
Ñoom ils sont habilités à parler.
D'accord, mu bokk ci délégation bi nga xam ne Maguette Sène, bu fekkee da nga am asthme dama ñibbi. Ñoom la yebaloon ngir ñu ñëw def li nga xam ne moom mooy médiation bi. Tàmbali woon nañ ko sax ba ñi nga xam ne ñooy étudiants yi commencé retiré wu ci biir campus universitaire bi. Moom nag ma nga ca kaw di woote jàmm. Nee na étudiants yi nañu bàyyi mu sedd, waaye moom fekkewul lacrymogène yi nga xam ne saf na bu baax a baax ci ñun. Waaye mi ngi ci kaw ndeysaan di wax ne étudiants yi bàyyi leen mu sedd. Ñi nga xam ne nag ñoo ñëwoon pour def médiation bi, ñoom it dem nañu ndax gis nañu ne bi ñu dàqee, bi ñu d'accordé dugg ci biir ngir rek wax ak ñoom, dañoo jékki-jékki rek nga xam ne ñoom ñooy étudiants yi commencé waat di sànni li nga xam ne moom mooy xeer, ñeneen ñi riposté, waaye daal tëj nañu buntu campus bi. Grand, na ngeen def? Alors xeex na wala?
Jeex na, waa, jeex na.
Lan ngeen na?
Jeex na, grève bi jeex na.
Jeex na.
Voilà, mu nekk ay étudiants yoo xam ne ni lañu xeex bi jeex na, waaye voilà. Alors xeex bi jeex na, takk der yi génn nañ ci biir campus bi. Est-ce que am ngeen satisfaction?
Macky, wax leen ko mu teg fi lu leer.
D'accord, nee nañu président Macky na fi teg lu leer nañ, mais il faut ngeen ñëw wax parce que ci su. Waaw, c'est pas sûr.
Daanaka ci presse bi la bokk. Cheikh Thiam moom nga gis noonu. Tey sama doom day tey ngoone day lim génnee ci mi ñandaxit.
Démb même chose la, parce que démb dañoo woote médiation ngoone. Ñu dem ba jàpp ne li nga xamante ni moom moo di médiation bi dina indi jàmm. Waaye gis nañ ne saa bu ñu demee bay réussir rek, étudiants yi commencé sànni xeer.
Waaw, man li ma gis foofu mooy est-ce que tey jotul kilifa yi nga xam ne ñoom ñoo habilité à ce que ñu wax ak étudiants yi ñu bàyyi yónnee bi te ñëwal seen bopp? Peut-être que yaakaar naa ne foofu médiation dina fa am. Yéen a ngi koy gis, ñi ngi nag tëcc li nga xam ne moom mooy bunt bi, ndax sànq ba léegi ñii di takk der yi dañoo franchiroon bunt bi dugg ba ci biir, am jàmmaarloo boo xam ne yàgg na bu baax a baax. Fu mu ne nii génn nañu ci biti, étudiants yaa ngi ci biir, mais ñi ngi wax ne le combat continue.
Voilà, gars yi ñu ngi naan combat bi jeex na.
Come, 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 come.
Mu ngi nan la taxaw nan la si balcon bi.
Ah waaw, sëñ bi, waaw.
Ay fer lañ fiy def pour bloquer ko.
Kon mu nekk retrait officiel ñi nga xam ne ñoom ñooy GMI yi. Non, gannaaw bu ko tiital nag mënuma dellu si, dama bëgg a xool situation exactement, qu'est-ce qui va se passer après négociation bi nga xam ne am na, médiation yi directeur COUD di Maguette Sène yónnee ngir rek xeer yi ba ni xeer yaa ngi ñëw ba léegi de, parce que gis nañ ko ñu ngi commencé waat sànnante waat xeer yi, commencé waat nañu di sànnante. Attention, tu fais attention toi. Aha, ñu ngi sànni ba léegi.
Xeer yi di takk ndey garab yi.
Mu mel ne nag médiation bi nga xam ne bu ñu demee rek ba xool ne gars yi jëlaat nañu jibi boo mënee jël rek préparation yi nga xam ne ñoom dañuy bañ dara bett leen. Certes moo tax ndax bu ñu waxee médiation ba yëf yi jeex rek, dañuy gis ne booy yi dañuy commencé waat di sànniwaat ay xeer. Naam sax wax nañu ne yëf yi jeex na, waaye da ngay jékki-jékki waat rek gis ne sànniwaat nañu xeer. Te ci sànnante boobu sànq gisoon nañu ne amoon na ay blessé, moo xam ci étudiants yi la wala sax kan la. Commissaire bi lacrymogène bi daf ko sonal. Anamu chef, lacrymogène bi da la sonal, sonalu la? Waaw, mais nangul rek. Non, grand, nangul rek. Waaw, teg naa micro.
Sama loxo yi moo desoon décharge.
Après mu laal sa bët. Massa massa, ñu leen massa, dafa saf yi ngeen di sànni, dafa saf, changé leen ko.
Yaa ngi may grillé de.
Massa coono mu nekk ci ñoo xam ne bokk na si ñoom da loxo bi moo desoon rek, bu mu ko laalee laal bët yi. Nee na loolu rek moo tax mu daal di saf ci bët yi. Ñuy wax nag ne jàmm mun na dellusiwaat, ndax gis nañu ne
Parce que comme si biir lañ nekkoon.
Ñi ngi ci biir.
Gaa ñi génn nañ.
Tëj nañu bunt bi. Policiers yi ñoom génn nañu ci biir campus bi. Étudiants yi ñu ngi ci biir, ñu ngi replier. Ñu ngi replier ndànk-ndànk.
Ngi delluwaat. Comme ni ñu gisee nii nag, policier du wane ginnaaw ndax day bañ lu ko bett. Ñoom nii la ñuy def ba dugaat ci seen oto yi nga xam ne andi woon nañ ko, mais calme gis nañu ko daal si
Daf ñuy jàppale xam naa.
Université bi. Loolu daal la ñu mën a wax ne moom la ñu gis daal ci université bi 8 heures ba léegi nag ñu ngi xeex.
Ay mot d'ordre yoo xamante ni dina permettre ñu lever li nga xamante ni rek moom moo di.
Cheikh, weñ yi fan lay dem? Ngeen ko sele wala mu nekk weñ yooyu ngeen gis nag étudiants yi parfois sax dañ koy xaw di ko jaay feeraay, moom la étudiants yi doon sànnante ak ñi nga xam ne ñoom ñooy takk der yi. Loole nag for nañ ko. Jibi Jële Junior mi ngi faral ñi nga xam ne ñoom ñooy kii. Junior mooy for noonu weñ yi di ko jox takk der yi, dina ko neexale, waaye taxul ñu sànni la bañ la sànni lacrymogène. Weñ yooyu ngeen gis nag moom lañ doon sànnante ci biir. Maa ngi leen wax ne ci biir université bi gis nañu ne dafa nekk en chantier, moo tax lu jëm ci ay xeer ak yu ni mel. Ñu jege tuuti circulation bi moom tey géré nañ ko, ndax sànnante bi ci biir campus bi la amoon, te takk der yi tamit xawoon nañoo dugg ba ci biir, moo tax circulation bi taxu ko woon na metti fii ci avenue Cheikh Anta Diop. Ah, léegi nag gis nañu ne retiré wu nañu ci fi nga xam ne moom mooy ci biir université bi, ginnaaw médiation bi nga xam ne directeur bu COUD yónnee na ay ndawam ngir ñu def ko. Bi ñu ko defee woon nag jafe woon na lool sax ngir ñu d'accord, mais finalement mun nañu wax ne policiers yi génn nañu, te ñi nga xam ne ñoom ñooy étudiants yi delluwaat nañu ci biir campus bi. Calme daal ñëwagum na ci jamono ji ñuy wax ak yéen, ndax étudiants yi delluwaat nañu ci biir. Ñu xool tuuti rek ba xam ndax ñi nga xam ne ñoom ñoo taxawoon fii. Junior, en tout cas ñi ngi regroupé wu ci biir campus bi. Waaw, tey moom jàmbaar yi pën nañu, gis nañu li nga xam ne moom mooy xeer yeeg yooyu dal seen kaw. Waaye ji bi bu fekkee mën nga jël rek ci biir, ñoom dafa mel ni dañuy defaraat yeneen barrage. Aha. Waa, ñu ngi koy sóoraale comme ni ñu leen ko waxee woon ci bint université Cheikh Anta Diop. Takk der yi nag ci jamono ji ñuy wax ak yéen génn nañu ba ci biti, étudiants yi ci yeneen wàll gi ñu ngi ci biir. Naam sax barrage yi nga xam ne defoon nañu ko gën naa ñëwaat.